Trinité. Y a ce qu'on appelle le monophysisme et le polyphysisme. Donc labbe yi ñu xam nañ mooy lan, boo demee ñu firi la ko. Bon, léegi qu'est-ce qui s'est passé? Dégg nga, ñu jógee Constantinople ndem Rome, ñu wax l'empire romain oriental ak occidental. Mu wàcc, dem na Paris, dem na Berlin, dem na Lisbonne, dem na Madrid, dem na Londres. Réew yooyu yëpp nekkuñu, nekk nañu capitalu Byzance, l'empire occidental. Léegi capitale bi fan la? Washington. Boo xoolee Washington, lañ fa am yëpp muy symbole état bi, ce sont des symboles romains, donc de Byzance. Donc dara beesul. Kon nag su fekkee ne l'empire romain et l'empire d'Orient ñooy xeex, kon normalement Iran ak États-Unis dañoo war a xeex. Mais xeex boobu kenn mën na cee daan. Iran mën naa gagner. Te ba fii ñu toog tey léegi mu dernière déclaration mooy Trump nee na léegi bëggatumaa xeex Iran, damaa bëgg ñu juboo, waxtaan, signé. Tey loolu la wax. Waaye bu gagné woon démb, kon dana wax tey ne day signé.
Ayatollah ba newatu fi de, ndax amul avantage.
Waaye xam nga Ayatollah ba yëguñ ne nekkatu fi, parce que en réalité la mu doon doxal depuis 20 at, doom jaa koy doxal.
Moom Ayatollah bi.
Waaw, doomam ji mu jur, Murtala Xamay ni, dégg nga, sëñ Murtala moomu ba tey moo fa ne. Tey boo ñëwee ci sama kër, bëri na loo xam ne boo ko waxee man du sotti. Boo ñëwee ci bàyyi ña sama male rek mu daal di sotti. Mu la jëlal lii, amal lii, defal lii, nangam ak nangam. Murtada moo doon doxal, ba tey mooy doxal.
Kon Murtada, c'était la tête à penser.
C'est le fils. Le fils n'est jamais la tête à penser. Une tête pour penser, il doit au moins être vieille. Dégg nga, bàyyam da koy ne defee ko nii, bu ko defee nii rek. Waaw, moom mooy ne sama bàyyi mu ne, sama bàyyi mu ne rek, comme këri sëriñ si ni mel rek, amul leneen. Kër goo dem ci sëñ ba rek fekk fa doom ji, dañuy néew fi waaye doom jee fi ne, wala nekkatu fi waaye doom jee fi ne, loolu rek la. Murtala fi ni mooy doxal, moo tax combat bi dafa continuer gën a acharné. Bu doon bu waaja dee yëfee jeex, kon démb la doon jeex ca 7 heures.
Noo gisee issue combat bi?
Mooy yow da nga koy xoolee, yow li ngay xoolee actualité, ñun histoire lañ koy xoolee. Te expliqué naa leen, c'est l'histoire qui se répète, dara beesul. Jëkkër ak jabar du bees, guddeeg bëccëg du bees, tàng ak sedd du bees, feebar ak wér du bees, dund ak dee du bees, am ak ñàkk du bees, faloog follee ko du bees. Am na yoo xam ne du mos a bees, day continuer di mel na meloon rek.
Ok, am ñu ci gis ci monde musulman bi benn silence ci jàngatu ñenn ñi.
Bu la neexee nga ne ci wàll lii ngay dégg Amérique ak Iran ba tey, xale Badar mooy continuer. Xale bi Badar bi amoon depuis 1500 ans ba tey, xare Badar mooy continuer. Yonent bi tey lañ ko gën a saaga, tey lañ ko gën a weddi, tey lañ gën a weddi alxuraan, tey la am ñu bees ñu koy weddee yeneen i weddi. Waaye Yàlla ne fi rek, ku juddu fekk ko fi, ku dee bàyyi ko fi. Lii ñuy def, l'islam lañ foog ne moom la ñuy def, parce que l'islam dañu jàpp ne warta am ñaari bombe atomique, parce que bu ñu amee ñaari bombe atomique, am juróom-ñaari bombe atomique. Benn lañ amagu, mooy Pakistan. Iran bu amee bombe atomique ba fésal ko, Turquie daf koy am par force. Neel ñett.
Ñett.
Te Égypte bu koy am, te Turquie bu koy am, Égypte di ko am. Neel ñeent.
Ñeent.
Te Égypte bu koy am, Algérie di ko am. Neel juróom. Te Algérie bu koy am, Maroc di ko am.
Juróom benn.
Neel juróom benn. Te Maroc bu koy am, Indonésie di ko am.
Muy juróom
neel juróom ñaar.
Ok.
Affaire bi Dañu xam ne su fekkee ne juróom-ñaari réew yi l'islam ñoo am juróom-ñaari bombe atomique, l'islam kenn dootu ko mënal dara, parce que àddina ñaari géej duggikaay génnkaay rek ñoo fi am. Le détroit de Gibraltar, boo ko duggul mënaloo dara Europe. Ak
Détroit d'Ormuz.
Déedéet, Malacca. Malacca mooy diggante Indonésie ak Corée ak Malaisie. Singapour moo fa nekk tey. Dégg nga foofa, le détroit de Malacca, xanaa xamoo ne Sénégal, seen économie foofu la jógee, ca Indonésie.
Sénégal gi.
Waaw, parce que lu daan jógee Indonésie, Malaisie, Corée, Japon, Chine di dem Europe, fokk mu jaaree Dakar. Avion yi mënuñu woon a dem Amérique wala ñu dem Brésil te jaaruñ Dakar. Biñ defee canal de Suez, ñëpp mën a teggi Dakar. Dakar bu amoon 10, benn la dese. Nous avons 90% de manque à gagner à cause du canal de Suez. Loolu tontu na, da nga koy classé fële ci économie.
Ok, deux points pour ñu tëj ndax waxtu wi moo ñuy bëgg a dab. Ñu bëri bëgg a xam Trump fan lañ jëm ak moom. Kii pour arrêter Trump ak yow tey, ban perception nga am tey ci démarche Trump, ci doxalinam ci àddina gi?
Non, xam nga Amérique dañu am loi bu ñuy wax impeachment, muy président bu mu mën a doon, mën nañoo dajee tey tey folli ko, jàpp ko sax, tëj ko, jël keneen mu génn. Loolu mooy benn garantie boo xam ne Trump am na foo xam ne bu fa bëggoon a yegg du fa yegg, ndax bi mu bëggee song Iran, soldat si ñoo njëkk a taxaw nañ ko, ñun ñooy xeex te xam nañ ne mënuñoo dem. Kon yow xam nga fi ñu Trump mën a jëmee. Am na foo xam ne mënuñu faa jëmee, bien que ne na soxla na Sénégal aussi. Gis nga loolu, déclaré ne soxla na Sénégal pour def ko zone touristique, soxla na Canada, soxla na ci land.
Parce que ñu bëri dañ ne bu fekkee nii lañ ko bàyyi muy doxale nu ko neexee, finalement droit international amatul sens.
Non, mais lu ko neexee bu ko bëggoon de mënta nekk, sëriñ bi. Maay président de la République. Jabaru jaambur ju ma neexee tëddee amut. Président mën na ko wax waaye mënta nekk, ndax gars yi yet a tax yet. Xam nga li nga xam ne président mënu ci dara, mooy nga tëdd rek yet yi dal. Waaw, te yet yaa ngi fi toujours.
Jërëjëf Ahmed, dañu bëgg a jeexale ak yow Macky ak Nations Unies, coow li bëri na trop. Lan moo ci sa njàngat? Ndax jàpp nga ni lu mën a nekk la?
Régime bi, li seen intérêt mooy mu nekk ko.
Ce régime a intérêt à ce que Macky soit.
Waaw. Parce que ça l'éloigne de la présidence à Dakar. Buñ ko fakkatalee ba mënul nekk dem Nations Unies, sera obligé en 2029 d'être là ici comme candidat.
Macky ici comme candidat en 2029.
Waaw, lu probable la, lu jaadu la, lu yenu maanaa la. Il n'est pas trop vieux, il n'est pas, il est connu. Il a eu le temps de se faire pardonner si faute il y a. Donc c'est un présidentiable de 2029, sauf gars yi ne ko demal. Teg ko ci mbartal mi mu jàll.
Ok, di la baaluwaat ak ci jotaay waxtaan wi. Fi ñuy jeexalee rek mooy comme weeru koor lañ nekk te Yàlla jagle la mbubb yu bëri, waaye mbubbu kilifa diine gi rawatina ci weeru koor muy shahru Ramadan. Tey lan mooy sa message, lan mooy sa yëbbal ci askanu Sénégal?
Waaw, am na Waaw, ci wàllu weeru koor wi.
pour tëjee ko jotaay waxtaan.
Am na ci wax laaya ji wax ne kon ngeen woor, ngeen mottali koor gi ba mu guddi. Summa atimmu siyaama ila layli.
Ila layli, waaw.
Waaw, loolu faux débat la. Layli bi li muy firi mooy guddi. Am na ci ñu te ñu ëpp julli ni ñu comprendre, ñu déggee ne guddi mooy fi jant bi di sooy rek, fa lu dul bëccëg rek guddi la. Loo xam ne du bëccëg du guddi amul. Donc bu jant bi sooyee, bëccëg amatul. Comme guddi tàmbali na.
Léeg-léeg dañuy wax soir, wax nuit.
Wax boo wax. Li fi ne laa wax. Soir, nuit, nocturne, nangam yooyu yëpp. Tuddee ko loolu la neex. Guddi gi la rek. Nga pàcc ko, pàcc ko, nga ñàkk koo pàcc yëpp benn la.
Jërëjëf.
Mooy dafa am ñu ko déggee ne bu timis jotee guddi jot na. Am ñu ko déggee ne guddi mooy minuit.
Chrétiens yi ñoom noonu lañ déggee, juifs yi noonu lañ déggee. Am na ci jullit ñi, comme une partie des chiites, ñoom noonu lañ déggee. Ñoom dañuy dog nii ba pare nag bàyyi ba guddi ñu door a kii. Ñu door a reer wala ñu door a xëdd wala la ci aju. Mais ñaari déggin la pour benn affaire. Du pour ñaari affaire.
Tabarakallah.
Nee naa góor ak jigéen na fi ne guddeeg bëccëg, wér ak feebar, am ak ñàkk, dund ak dee, ainsi de suite.
Macha Allah.
Loolu bokk na ci li nga xam ne du mës a changer.
Macha Allah, macha Allah. Amoon nañ mbégte dalal la, di waajur, di sëriñ, macha Allah, moom Ahmed Khalifa Niass. Ñu fekkoon ko fii ci Palem, doon amal ak moom waxtaan ci tolluwaay réew mi. Niki noonu di jaajëfal équipe technique bi nga xamante nii ñoom ñoo ñu gunge, rawatina waagaan di waajur ci ñun, di sunu doyen, moom mu ñuy yombalal mbir yi, mënuñu ko ñàkk ba ñu tudd, jaajëfal ko. Jëy di la jaajëfal vraiment ci taxawaay bi ak toute l'équipe technique de Sénégal 7 ci coordination bi, ak yéen ñi ñu doon seetaan, di leen baaluwaat ak ndax weeru koor lañ nekk. Xam naa bu ñu noppee, incha Allah, ci kanam ñu wéele ak yéen ci sunu plateau koor gi, ndax xam naa ni yéen a ñuy xaar, ñu ngi ciy ñëw léegi léegi. À tout à l'heure.
Waaw, bëgg naa nga baal ma benn affaire.
Waaw, ayca.
Mu jëm ci xale yi.
Waaw, ayca, ayca.
Damay wax ndaw yu góor ñi ne rasta day gàtt, day xañ wërsëg. Doo gis mukk rasta ba pare bari xaalis.
Rasta.
Du milliardaire jamais. Rasta yi dem mbaa milliards yi dem, yaay tànn nag. Waaye doo gis mukk rasta bu milliardaire, doo ko gis.
Kon bokk na ci secret.
Waaw, en kay, ndax wërsëg, xam nga booy même booy sangu, fokk ndox mi ci kaw lay jógee door a dem ba ci suuf. Bu mënta ñëw ci kaw rek, tànk yi du ci jot.
Jërëjëf papa.
Bi ci des mooy cheveux naturel day dofloo.
Cheveux.
Parce que fañ koy daggee di ko joxe ca Inde, jinne yi ñu koy jox, jinne yi dañuy tukkeyaale ànd ak cheveux naturel bi. Donc boo jënd cheveux naturel, da ngay jëndaale jinne ji. Bu ko dee boo ko takkee, yëfi dof rek ngay def. Seetal ma nag benn bër cheveux naturel ku koy takk te du def yëfi dof. Seetal ma ko rek, bu amee nga ut nga ne ma mi ngi nii.
Kon daal yaa ngi alerté xale jigéen ñi ci seen wàllu jëndum wala njaayam cheveux naturel, ñu bàyyi ci xel, waaw.
Waaw. Bii day dofloo, bii day xañ wërsëg.
Kon baax na, papa.
Waaw, ku bëgg a ñàkk ñàkk ngoog, ku bëgg a dof nofo ngoog.
Ah, ñun de am lañ bëgg a def moom, am de lañ bëgg a def. Li ci des, yàlla na ko Yàlla yombal. L'actualité est en continu sur Sénégal 7, mbokk yi. D'ici là, voilà, donc restez scotchés. Léegi-léegi ñu dëkk ak yéen ci yeneen programme, wóyale liggéey bi. Jaa ngeen jëf, wasalaam.